Waat na làmb, wasinaat na. Li may wax chaque jour rek, chaque dimanche, ma ne làmb du ëmb, day wasin. Chaque 10 ans, 20 ans, champion day feeñ. Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bi nga duggee arène nationale, gis Franc dongali, Eumeu Sène dongali, ban jàngat nga ci def ci ñoom ñaar?
Waaw, jàngat bi li ma ci def rek mooy la ma leen waxoon rek. Day am combat yoo xam ni day nekk combat xale ak mag, mu nekk expérience ak jeunesse. Mu tombe nag, mu tombe moo waral ay gaaf. Xale bi tëgg combat bi nekk xale, xale bi bëgg a dem nekk xale, di bëre ak mbër champion bu mag boo xam ni dafa am expérience. Moo tax ne woon naa leen combat bi combat gladiateur laa ko tuddee woon. Ne woon naa leen mooy dàq ci saison bi. Ma ne Franc li muy passé bac la, bac ñaar moo am, mu jàll wala mu bañ a jàll. Mais xam nga làmb saa yu jege si rek da ngay am looy gis. Gisoon demoon naa ba dernière signature bi nag, ba ma gisee Franc rek laa xam ni Franc bu bàyyiwul mëninam la woon fa woon mooy amaat rek.
Loolu foo ko tegoon, ci ban moment ak lan nga gis ci moom ba ne bu bàyyiwul mëninam la woon fa woon?
Waaw, dama gis dañ koy boole ak booy yi, ay booy yi ñu koy boole ci benn génération, mais bëri bi muy bëri bëri mag la. Mooy bëri boo xam ni boo ko dàqee bëri mu dàq laa daan. Mooy dafa xam fi mu jëm, xam li ko tax a jóg, xam ni gox lay représenté. Xam nga làmb léegi gox la, bu njëkk écurie la woon, maa ngi leen koy wax tout le temps, léegi gox la. Mu xam li ko tax a jóg ba pare mu nekk mbër bu naqari déstabilisé. Il est toujours confiant. Yaa ngi koy gis muy njaab, yaa ngi koy gis muy dongali, yaa ngi koy gis muy wane tout le temps ni fi mu jëm yeggugu fa. Donc man li ma doon gis rek mooy Eumeu Sène lenn rek la amoon sens ci combat bi, mooy Franc ñëwoon rek samp jaaga ci digg bi. Mais Franc dama ne su bàyyiwul mëninam, parce que Eumeu Sène bëri bi muy bëri dafay taxaw di samp xeex. Saa yoo bougé wul mu duma la,
Waaw, yow bougé wu.
mu duma la. Mais jël kuwam moom mënut a ñàkk ci làmb. Doguma la, booy xool ñaari mbër yi ko gën a sonal ci làmb dañuy bouger, muy kan? Muy Gris Bordeaux ak Modou Lo.
Modou Lo.
Te Franc loolu lay bëre. Donc nag Eumeu Sène ñu koy encouragé, démérité wul, il s'est bien entraîné ci âge am par rapport ak fi mu jógee ci combat bu mel ni Tapha Tine, Sa Thiès, ñu gis la boobu ba léegi nga nekk di ci entraîné. Franc moo naqari bëreel. Franc dafa may jox début Yékini, ñu bëri dinañ bañ mais dinañ ko nangul. Xam nga làmb coow lee fi ne rek, mais làmb dafa fiir. Muy man, muy keneen ak keneen, ku ci am début rek saa yoo ci boolee lu ci bokkul rek dog-dog am. Mais làmb saa yoo nekkee ci yoonam, nekk ci yoonu làmb, saa yu ñu ne dafa soof, dafa nangam, dafa nangam, xamal ni kooku mooy nekk champion bi.
Mais Eumeu Sène tey naar boo ñu doon wax ci biir combat bi, est-ce que def na ci erreur ba ñàkk combat?
Deful ci benn erreur. Eumeu Sène li lay bëri dafay dongali xaar la, bu la mënee jàpp jàpp la bàyyi. Su ngeen soo ñëwee ci accès mu dóor la une deux ci ay ci wàllu laaw. Mais ki muy bëreel kenn xamul lan lay bëree. Ba léegi xamaguñu sax Franc lan la mën. Ñi ngi naan day mbootee ñaari wet, ñi ngi naan day dugg di génn, ñi ngi naan da lay dóor direct, boo téyee mu taqale fee. Eumeu Sène deful dara, bëri na li mu waroon bëre yëpp. Franc moo nekk ci ay guddeem. Li ma la waxoon rek, day passé bac. Ah, ku yoboo de fi mu ne nii na nga xaar rek. Waaw, na nga xaar.
Eumeu Sène ne ko sa kanam gi kanamu jànq la.
Waaw.
Musoo dem ardo, musuñu laa, mais tey nag daa mel ni Eumeu Sène ñamal na Franc ay ñam yu baax.
Waaw. Waaw, mais am Eumeu Sène mënoo bëre ak moom te doo jël coup, mënut a ñàkk. Waaw, ba Eumeu Sène mooy bëri bëri bu mel noonu. Franc bañul woon loolu tey ci combat bi. Tey xala Franc bu Eumeu Sène dammoon bëñam sax dina ko log bëre kon li Tapha Gueye defoon. Day am jour yoo xam ni xale bi day passé bac, nee naa la ñaar moo am, da koy réussir wala mu bañ ko réussir. Mais Franc ñëpp xamoon nañ ni lu wóor la xool, lu wóor dafa gëmoon ni mook Eumeu Sène buñ tàppaloo buuree amee Eumeu Sène mooy bàyyi, moom du bàyyi. Booy xool bàyyiwul ba ci départ ba ci ruq ba dugg génnaat dugg. Léeg-léeg Eumeu Sène raaw mu dóor ko ay direct. Xam nga en général ñun dañuy gis laaw ak ci gaañu, mais coup direct moo gën a mën a def impact Wàññi 50 kilos wala 60 kilos ci adversaire, parce que coup saa yu dalee direct eto bi dafay yëngal sa am bi yëpp. Yow mii nga xam ne yow lañ ko dóor, di nga xam ne am na lu wàññeeku ci yow. Mais ay laaw coup bu jógee fii di ñëw fii 10, 20, 4, 5 dina dal nii rek. Bu waaw dina dal, mais day wàññeeku, doole bi yëpp day wàññeeku. Loolu moo tax dañuy wax ni lii mooy dóor. Donc Eumeu Sène démérité wul daal. Ki mu doon bëreel daal mooy moo nekk njaago boo xam ne njaago yi léegi am nañ mbër. Waaw, loolu kese la, amul leneen. Làmb moo mel noonu. Làmb sax 5 at wala 10 at day am mbër bu fël.
Léegi ci Eumeu Sène laay mujjee, après ma ñëw ci Franc. Eumeu Sène ñàkk na combat moom Franc, fan la jëm ëllëgu Eumeu Sène ci làmb?
Eumeu Sène amatul lu muy prouver. Bu ko neexee mu xool ci xale yi ku ko neex mu may la sens. Parce que maa daan Sa Thiès rek ndam la. Sa Thiès ñëpp bëgg a bëri ak moom. N'empêche que rakku Balla Gaye la, mais amateur yi dañ ko bëgg muy bëri bëri bu neex, mu nekk mbër boo xam ni su ñëwee lépp lu làmb laaj da koy def. Donc ku mel noonu boo ko daanee nga ñëw Franc daan la, war nga mën a may gars yi booy sens boo yëfi ne. Waaw, moom mooy xool booy bu prouvé rek, boo yaa ngi fi fees fi del.
Amateurs yi réclamé nañ Eumeu Sène Ada Fass, est-ce que loolu jaadu na?
Waaw, xam nga xale yi ñoom seen làmb dafa am benn défaut bu nekk ci ñoom. Foo ñu bëri seen biir ba ci kanam. Man loolu laa gis.
Ñoom xale yi.
Waaw, ñoom dama gis ni seeni daje bëgg yàqam ci jëm ci mag ñi dafa amul leen benn njëriñ.
Si
Waaw, xoole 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 Ada Fass tey mi ngi ñëw ci làmb ji, mais da ngay sentir am na lu des lu mu waroon.
Man.
Tey Ada Fass waroon na wàcc booy dar ko sabar yi dolli Fass mu tourné jëng, mais da ngay sentir ni mi ngi daan benn combat rek yàqamti bëgg a bëri mbër bu mag. Déedéet, bëri mbër du làmb, du ëmb day wasin. Làmb saa ñun booy xool bañ ñëwee ci làmb ñu ngi ñu fay lañ ay 50 000 petit combat, deuxième combat, troisième combat, après ñu yóbbu la combat spécial, nga xëy ñu fëgg la guddi ne la grand combat, doo ko sax gëmee, luñ la fay nga jël. Donc booy yi ñoom am nañ sens boo xam ne ñun amuñu ko woon. Déjà ñoom ci xale lañ duggee sport. Booy xool ñi ci am ay 20 ans, 25 ans bëriwul. Nañ bëri seen biir. Waaw, man loolu laa wax, nañu bëri seen biir. Làmb dina doxi, dina dox ay jéego yu bëri, parce que tey xale yi ko jël tey ku ci mel ne ay genre ñoom Mansour Ba, dina am yeneen Mansour Ba yu falaat. Xale yi dañoo simple, gëm seen bopp, correct, am gétt. Xam nga damay wax tout le temps, parfois nit ñëw di tëgg làmb, ñu foo ne dafa ñëw rek bees. Mansour tëggam làmb beesul de, baayam moo doon tëgg làmb. Baayam moo tëgg fii Ousa Sow Langsaane, ci la mëxëri meng bëri nees daan ko. Daouda Fall la jël bëgg ko yóbbu Ndar, Daouda Fall jël avance maa nga dem ba ci biir na daa feebar. Balla Gaye 1 ne ko jox ma combat bi ma bëri ko jël reliquat bi. Man ci laa bëri ba bëri simple. Ron moo ma daan, Ron entraîneur ñu bëri xamuñu loolu. Loolu en 2000 la.
Coach Ron bu Waalo.
En 2000 daan na ma ci combat manga Balla Gaye 1, loolu ba père ba moo ko tëgg. Ak yeneen yu ma la mën a wax yoo xam ni sama combat ak Simel moo ko sauvé. Combat bi yàggoon na yàgg boo xam ne ma ne dootuma bëre, mënu ma da nga koy bëre par la force. Donc tey làmb booy nañ bëri seeni biir, nañ leen tëggal tournoi. Man li ma gis sax mooy ñoom Mansour dañoo war a créé waat gala yi fi Gaston defoon, ñu créé waat ko. Pourquoi pas gala? Pourquoi pas ñu jël booy yi entre ñoom Diop 2, Ada Fass.
Gala mais non, mais gala yooyu du yomb parce que koo xamante ne sa cachet day dem ci 50 millions. Buñ la bëggee 2 millions trois combats.
Loolu laa la wax. Non, ñoom ñooy yàqamte rek. Gis nga ñoom dañoo yàqamte, mais làmb ji ku ci sa wërsëg nekk di nga ko lekk.
Waaw, mais laaj na la ci Eumeu Sène fan la jëm, Franc aussi fan la jëm.
Waaw, Franc de fi mu ne nii mooy chef.
Mooy chef bu ñan la nekk seen chef?
Waaw, làmb ji fi mu ne nii mooy chef de.
Ah, ñan la nekk seen chef?
Ah, mooy chef de. Ñoom ñëpp mooy chef fi mu ne nii.
Ñoom ñan ñi mu bëree gul wala ñi mu bëree ba pare? Ñi mu bëree ba pare ma yaakaar la nekk seen chef.
Ah, problème bi mooy xam nga la mooy problème bi. Làmb dafa instant yi Franc dafa jaxasewaat làmb yëpp.
Ah, jaxase na ko.
Waaw, dafa
Si
Si si si.
jaxasewaat données yëpp a jaxasoo fi mu nekk nii. Waaw, xaw ma ndax Boy Niang ak Reug Reug yàqu na ou pas.
Waaw.
Reug Reug am na guérison, dina dugg suba wala ginnaaw suba.
Waaw, foofu ñoragul, bugguma ko léegi.
Bëgg koo kan? Reug Reug Franc.
Franc ak Reug Reug bugguma ko léegi.
Lu tax, lu tax?
Lu tax?
Ñoragul.
Donc ñemewul wala lan?
Ñorul.
Non, waaw, ah.
Barki Seydina Mohamed, tey laa lay wax fii loo xam ne bind ko. Bugguma gaaw wax de, xam nga man bugguma di dugg ci ay
Waaw,
Ay ca waxal loo wax noonu.
détails. Ñaata yoon la ko daan?
nee na 14, nee na.
Nee na 14 la ko daan.
14 yoon. Nee na.
Waaw.
Waaw.
Parce que man après ay buuxante laa doon.
Franc moo gën a dangereux Reug Reug ci arène de.
Ah.
Waaw, maa la ko wax. Franc moo gën a dangereux Reug Reug ci arène.
Nu mu ko gën a dangereux? Lu tax nga wax loolu?
Franc day calculer. Su waree moytu day moytu. Xoolal tey dugg na génnaat dugg na. Tey Franc daa bëre ba bëre bëre Modou Lo. Tey ñaari bëre la bëre. Daa bëre bëreem ba mu neex ko mu ñëw indi bëre Modou Lo.
Indi bëre président.
Di gudd di gàtt.
Dugg génnaat moytu laaw bi yër ko duggaat. Xam nga ay laaw boo koy moytu impact bi muy dal du metti ci yow, ci ñee lay metti. Bu dee R4 bu toj, R4 bu toj, boxeur bu ne, combattant bu ne, sa fii mën na toj. Mais li ma la mën a wax daal, làmb ibbeeku na. Franc ibbiwaat na làmb bu baax ci diggante ay Sa Thiès, Modou Lo, Reug Reug, Boy Niang, Ama Baldé, Tapha Tine, Siteu.
Li ñuy échange boo ko suuf
Làmb ji ñoom ñëpp Franc ibbiwaat na làmb ji.
États-Unis.
Léegi nag li ma ci jaaxal nag ñoom xaw ma nu ñuy def. Gisoon naa leen ñoom ñëpp ñu estati faral Eumeu Sène.
Mbëri mbëri mbëri.
Waaw, man looloo ma jaaxal.
Waaw, gis naa ci mbër yu bëri.
Yan mbër, yan mbër,
Waaw, xaw ma nag léegi ñoom ni ñuy def, xaw ma nu ñuy def ak Franc.
yan mbër la, ñan
Mbër yi dëkk fan la?
Ah,
Yi dëkk
ñan mbër?
ñu ci bëri.
mais ñi dëkk Pikine bu dee ñi
Siteu gis naa ko mu dugal.
Waaw. Waaw.
Boy Niang tamit dafa supporté.
Pikine la dëkk, Pikine la dëkk.
Ah waaw, non fësal bi xam nga problème bi mooy wàllu fësal bi moo tax may wax quoi. Ñoom ñëpp dañoo fësal ni carrément fee lañ far.
Kon dañ ko doon xeex.
Mais loolu daa baax. Non, loolu xam nga parfois naa leen wax benn affaire.
Loolu yokk coow.
Gis nga làmb foo ñuy xam ni coow moo jig làmb. Gis nga bëti mbër saa ñu waxutul ci yow nga fay. Tant que ñi ngi wax ci yow buntu day ibbeeku. Làmb ak coow ñoo ànd.
Mais yooyu fekk wu leen yéen benn yoon. Le fait que ngeen gis yenn vidéo yi TikTok bi statut bi comme ni ko waxee.
Non, xam nga sport jongante, xam nga jongante ñaar moom nit ku am jom. Saa yuñ ko yëgalee mbir sàngam, keroog ba may jël basoka ñu bëri xamuñ lan moo tax ma jooy. Kii toog ci mukaay moo ñëw ne ma ñii nee nañu basoka moo la mën. Sama néeg laa njëkk a jooy avant may jooy stade. Ma ne kooku su ma deewoon sax ñiy téye sama koor bokku ci, noppalal sa bopp. Daa am ñoo xam ne loolu daf leen di yokk jom. Mais li ma la mën a wax daal mooy làmb ji ibbeeku na, Franc ibbi na làmb ji. Waaw, Franc ibbi na làmb ji.
Am na ñu wax moom ak Siteu de.
Mais est-ce que Siteu dina nangu loolu?
Nees de nee na amul benn mbër buy bëreeg moom.
Lu tax du ko nangu?
Te nees a
Gis nga.
Déet waay.
yor ah.
Nees mu ne
Mais est-ce que dina nangu pour loolu tax, est-ce que dina nangu?
Ah, nees nanguwul de.
Siteu.
Waaw.
Ah.
Ah, Siteu ñeme na daan Balla Gaye di daw Franc.
Siteu Franc.
Xanaa boobu moom kon roi des arènes bi mu wax la bëgg a nekk gëmu ko. Mënoo daan Balla Gaye bëgg a ñëw di daw Franc. Franc kay fi mu nekk nii nee naa la tey bu doon salañ la ñuy wax salañ, dama lay wax ni moo yor neex-neex bi. Waaw, mbër feeñ na, mbër feeñaat na. Làmb moo demee noonu, chaque 20 ans mbër day feeñ.
Mais dama mën nga wax ban combat moo ci gën a intéressant pour yow, diggante Siteu ak digganteem ak Balla Gaye?
Logique, combat bu logique.
Waaw.
Waaw, moog Siteu combat la, moog Balla Gaye.
Franc Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye nga xam ne gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, xam nga Balla Gaye 2 dafa am ñeenti mbër yu ne ci làmb ji ba juróom ñoo xam ne saa yu daanoo dañuy ñëw daan. Tapha Tine ci la bokk, Eumeu Sène ci la bokk, Balla Gaye ci la bokk, Boy Niang ci la bokk, Sa Thiès ci la bokk. Dafa am mbër yu mel noonu.
Mais kooku est-ce que jël ko kon wóor na?
Ah non, Franc nekkul ci wóor ak wóor.
Jël ko ndax wóor na ko?
Franc dafa nekk ci yoonu damay jëli li ma moom. Balla Gaye 2 yoon bi mu nekkoon bëgg a boole ci palmarèsam, maa daan Mohamed Ndao Tyson, maa daan Yékini. Booy dañ leen di bëgg a boole seen palmarès.
Man Lamine Grand Théâtre lañ toog.
Lamb moo demee noonu. Waaw
Franc ak Tapha Tine.
waaw
Jour Eric Favre ba mooy ba ñoom kii di dóorante.
waaw
Waaw, wax nga dëgg.
Reug Reug.
Mu ne ko soo ma jëlee ma daan la yow ci ay secondes.
waaw. Da billaahi li muy wax lu dëggu,
Tapha Tine di ree. Maa ko fekkee.
Franc Tapha Tine.
lu dëggu la ci moom.
Tapha
C'est-à-dire day làmb.
Franc ne Tapha Tine boo ma jëlee ma daan la.
boo ma jëlee ma daan la ci ay secondes.
Dama ne day làmb.
Yow gëm nga ni bu ko jëlee mu daan ko ci?
Non, day làmb. Problème bi mooy xam nga nit kuy dama ne waaw.
Non, waxuma day làmb, dama ne ndax yow gëm nga ni Tapha Tine Franc mën na ko daan ci ay secondes?
Mais yow da yow bëri bi muy Franc bëri bi muy bëri, waxuma la sax daan. Problème bi mooy coono bi mu lay daj, bi mu lay yen déjà nga attanul. Koo xam ni bu arbitre sifflé, avant arbitre sifflé mi ngi ñammi ñammi, mi ngi cëppi cëppi.
Coono boobu mënu ko antan Tapha Tine.
Loolu rek déjà gëj nañ ko gis ci làmb.
Siteu mi daan Balla Gaye barki démb, même pas 3 semaines, Franc ndax mën na ko daan ci 30 secondes?
Waaw.
Ah
Li ma la mën a wax daal mooy chaque jour day gën a xeeñ.
non, dama ni ndax waxuma xeeñal.
Parce que man sama problème dafa am loo xam ne boobu ba léegi Nit ñi ngi wax doole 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 Franc. Man dafa am lu ma bëggoon wax tuuti doole Franc.
Da nga ñëw ci loolu. Ndax mën ngeen a daan Siteu ci 30 secondes laa wax.
Waaw. Xam nga problème bi mooy nekkul daan. Dafa nekk ci yoonam. Nit ki nga xam ne dafa nekk ci yoonam, ku fa taxaw da lay.
Su fekkee am na ñu ragal.
Waaw.
Yow bokk nga ci ñu ragal Siteu ko.
Déedéet.
Lu ma la laaj dafa la tontu ma.
Non.
Franc mën na daan Siteu ci 30 secondes.
Mais Franc nee naa la dafa ñëw pour jëli. Ki ñëw pour jëli kay xoolul Siteu.
Njool mi est-ce que jëli?
Njool mi, waaw, njool mi fii lay bëri Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye day jëlee lim moom.
Waaw, xam nga xam nga
Fii lay bëri Modou Lo, ñu ne Modou day jëlee lim moom.
Waaw.
Teewul wane na boppam. Njool mi moom njool.
Léegi de, léegi li ma la mën a wax daal mooy lenn: ku ko ciy jël boo parewul bàyyi ko.
Déet waay.
Dama la bëggoon wax ni muy yokkoo. Mansour daf ma woo ne ma dama bëgg nga ñëw ñu dem Casamance.
Waaw.
Ñu toog, Franc toog, ñuy waxtaan ci làmb. Ma pare ñu ñibbisi. Gisaatuma Franc, gisaatuma Franc, gisaatuma Franc ba 2STV. Diggante boobu, c'est-à-dire yokk boobu muy xellee noonu, mbër xelleetul noonu. Déggoo ma de.
Nu ma la déggee ëpp na.
Xam nga làmb dañ ne mbër du loloo day màgg daan. Dama ne xelli bu gaaw bi muy xellee noonu, mbër yi ñi ci xel noonu bëreetul ci jamono jii.
Ok.
Ku ci parewul bàyyi ko, ci yoonam la nekk, maa la ko wax.
Bëgg nañ ci yow bu baax a baax.
Maa leen gën a bëgg, di gërëm ñëpp, di wax ni làmb yàlla na jëm kanam, na sponsor yi ñëw jàppale xale yi. Làmb mooy suñu cosaan, mooy suñu culture, ñun làmb rek la ñu am.
Jërëjëf.
Di gërëm Mansour Ba ak sama boy Pa Ba. Waaw, sama boy Pa Ba, maa ngi koy gërëm bu baax, maa ngi koy gërëm, sama xarit la, sama partenaire la, maa ngi moom dañoo yàgg. Nit ku baax, ngeen ñaanal ko wër ak gudd fan.
Jërëjëf.
Waaw, beneen bi moom jarul ñu koy ñaanal, moo wax ko nang ci suuf.
Bàyyi seen.
Voilà.
Bàyyi seen, bàyyi.
Beneen moom boo ko ñaanalee mooy yàq nga si boobu moom jël ma yow xam nga bu baax bi may wax. Ah, xam nga la boobu moom ku ko ñaanal mooy da ngay sonal sa bopp rek.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm sama mère Ami Dramé, sama mère bu baax boobu nga xam ne ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Macha Allah.
Dibiteri bi day ñëw Sénégal.
Waaw, mënut a ñàkk nag, incha Allah.
Dibiteri bi.
Waaw, ñoom ñu ngi koy laaj nag, jot nañu commencé lakk fii, lakkal gars yi ak yëpp. Waaw.
Jaajëf.
Gërëm ñëpp, gërëm ñëpp.